Foofu si biir lii di ama programme bi, amaana kii di coach Pa Samba Jaw, moom it dinañ ko am si biir lii di programme bi tey, fii si biir lii di kër gi, pour rek waxtaan ak moom si lu dem si wàllu lii di ama suñu late coach bi, kii di Peter Bonu Johnson. Xam nañ ne nag ne fanaa dem mooy woon 3 anniversary bi si bu mu bàyyeekoo fii si biir lii di àdduna. Loolu nekk lu nga xam ne tey dinañ ko bëgg a waxtaan ak kii di coach Pa Samba, waaye nag ne lu ñuy def rek mooy dinañ bàyyi kii di Kampo mu nuyu ak kii di ama Bac. Su boobaa rek ñu indi leen lu nga xam ne rek tey moom lañ leen war a indil fii si biir lii di kër gi, fii si Star TV ama Sport ama Bantaba. Kampo, ñu bàyyi la.
Waaw, jërëjëf Mbaye, ñu wax ne good morning to our wonderful viewers. Ñu welcome them another exciting Sport Bantaba. So comme na ko waxee like, it's been a while, for almost a complete 2 weeks defuñ programme. So ñu wax ne stay tuned rek, because ñu ngi am interesting thing to discuss today.
All right, thank you very much, Bach.
Yeah, Alhamdulillah, Mbaye, it's good to be back for a couple of weeks. And they were all the beautiful viewers. Na guys stay tuned because we have so many important topics to discuss on. And tamit xam nga nañu gaay dégloo xel bu ñu dégloo xol, because ay nit rek la, sometimes we make mistakes. Waaye tamit suñu xalaat la ñoo ñëw wax for the best interest of the people out there. So let them stay tuned.
All right, thank you very much. Kon nag lu ñuy wax rek si biir lii di kër gi, fii si biir lii di Star TV Sport Bantaba. Tey nag lu ñuy waxtaanee rek mooy nañ xool kii di Adama Bojang. Adama Bojang nga xam ne gis nañ ni jamono bi ndaw loolu sign na lii di ama contract foofu si biir lii di France. Loolu nekk lu nga xam ne rek nañ ko indi si biir lii di ama headlines yi, mooy sign kii Adama ama Bojang dem foofu si biir lii di France. Bu ñu bàyyee ko foofu tamit nañ xool lii di GFF second ama division bi. Jamono bu nga xam ne nag loolu yëpp nekkoon lu nga xam ne mënuñ ko woon a waxtaanee fii si biir lii di ama kër gi. Li ko waraloon mooy amuñ woon ay programmes fii si biir lii di kër gi. Ñu gis lii di ama TMT, ñoom ñoo mujjee win lii di league bi. BST Galaxy nekk team bu nga xam ne ñoom ñoo nekk lii di ama second fii si biir lii di réew mi. Bu ñu bàyyee ko foofu nañu xoolal lii di GFF third division bu nga xam ne rek gis nañ ne ñaari team yi bàyyee ko si third division bi nag promote nañ leen, ñu ñëw si fourth second division bi, mooy Serekunda United. Serekunda United mu nekk team bu nga xam ne team bu yàgg la, ñoom nekkoon nañ si league bi, ñu wàccu. Benn tey ñu gis new team bu nga xam ne rek mooy ñi di Medina United. Ñoom it jamono bi promote nañ leen si second division bi fii si biir lii di ama réew mi. Buñ bàyyee ko foofu nañ xool kii di ama coach Peter Bonu ama Johnson, late coach Peter Bonu Johnson. Today, tey moo nekk 4 years, jamono bu nga xam ne nag ne bàyyeekoo na fii si biir lii di aduna bi. Lii nekk lu nga xam ne gis nañ kii di coach Pa Samba Jaw, ku nga xam ne rek play na ak kii di coach bi, kii di Peter Bonu Johnson, mu nekk ku nga xam ne play na lii réewi Gambia, coach na lii di réewi Gambia. Tey dinañ waxtaanee mbiram fii si biir lii di ama réew mi. Bu ñu bàyyee ko foofu dañ dem xool lu nga xam ne tamit xewoon na si Ibou Sila, mu nga xam ne rek ne joxoon na ay ndàmpaay lu mel ni football, ay set of jerseys, jokkoo lii di ama team Restore Confidence ci chairman bi kii di Sadibou ama Kamaso foofu si biir lii di office am bi. Loolu tamit dinañ indi yaatal jamono bu nga xam ne nag Ibou Sila ak ex-players yi ñoom ñoo donate bagage yi jox ko kii di Sadibou pour rek mu dooleel ko tamit clubs yi ak lii di academies yi ak fii si biir lii di ama réew mi. Bu ñu bàyyee ko foofu nañ xool kii di Tidiane Jaiteh. Tidiane mu nga xam ne jamono bi moom ak ndaw yi ñu ngi foofu si biir lii di Norway. Jamono bu nga xam ne lii di Norway Cup bi mu ngi xew, dinañ fa am ay réew yu bëri yu nga xam ne dinañ fa jàmmaarloo. Ndaw yi nekk ñu nga xam ne Tidiane Jaiteh yóbbu na leen foofu si biir lii di ama Norway. Bu ñu bàyyee ko foofu tam rek dinañ xool lii di Gambia national team bi, qualification bi mu nga xam ne rek ne gis nañ Gambia am nañ ko, naam ne yàgg na waaye amuñu woon sport pour waxtaanee ko. Gambia nekk groupe F, Ivory Coast, ama lii di Gabon, Kenya, Gambia, Burundi ak Mauritanie. Kon nag nañ ko waxtaanee. Benn leneen li ñuy waxtaanee mooy BK West. Ñoom it nekk jamono bi foofu si biir lii di Germany. Dinañ waxtaan mi seen mbir jamono bu nga xam ne nag team bi eggoon na foofu si biir lii di Frankfurt. Loolu Tuesday 18 July la woon. Loolu tamit nekk lu nga xam ne dañ ko waxtaanee fii si biir lii di réew mi. Ñeneen ñi xool kii di coach Pa Samba Jawo waat mu nga xam ne def na lu rëy pour rek fàttaliku kii di coach Peter Bonu Johnson. Moom mi di coach Pa Samba nag wax na ne di best goalkeeper si tournament bi foofu si biir di Serekunda West dina am ndàmpaay bu nga xam ne dinañ ko ko jox, te moom nag moom mooy award loolu, tuddee ko kii di ama Peter Bonu ama Johnson ak ndàmpaay bu am doole lu mel ni 10,000 ama dalasi.
Kon lii moo nekk lu nga xamante war nañ ko waxtaanee fii si Star TV Sport Bantaba. Kampo, loolu moo nekkoon headlines yu nga xam ne rek tey bëggoon nañ ko waxtaanee fii si biir lii di ak
Waaw, headline comme noo ko waxee ko, the most interesting thing mooy ne Peter Boni Johnson, xam nañ ne bi not a surprise because moom moo coach gaa ñoo bokkoon koñ Joshua fii Shanghai, bokk nañ ñoo xam ne ñoo formoon Philippines, xam nga. So it's not a big surprise, nekkul a surprise to me mu mun a remember nit yi because he was a part of football. He is a great coach, he was a former national team player. Ñun lokkuñ pour seetaan ko, but he was a great defender. Loolu laa dégg, great, great centre back player, dafa set. So léegi nag ay stay tuned because ñu ngi am lot to discuss affaire yi. Ne ko mën a jeexale yëpp daal.
Waaw, programme bi yaatu na.
Dafa bari, waaw.
Amuñu woon programme all this while.
Waaw, xanaa ñu kot kot ko rek.
Waaw, noonu dinañ koo xam ne ñu koo faram-fàccee, incha Allah, lépp dina ci.
Waaw, lépp
mu nekk hectic programme, parce que almost 2 weeks amuñu lii sport. Yaakaar naa ne programme si pour am na yoo xam ne mënuñu ko indi, waaye xool nañu nga xam ne focus bi yu ñoo gën a fës, su boobaa ñu waxtaanee ko fii si biir lii di ama kër gi.
Yeah, Mbay, fu mu nekk nii rek naa ne xam nga table baa ngi fees tepa information and xam nga news yoo xamante ni comme war nañ ko waxtaan and important, xam nga, discussion topics yoo xamante ni xam nga war nañ ko mën a cover. Waaye the most important thing, xam nga, we have things on the decks and xam nga there are some certain yoo xam ne comme yuñ choose out of the rest, and even yuñ choose and not ne fooguma ne yëpp la ñoo mën a waxtaane, waaye it will be great and it will be good because xam nga am nañ loo xamante ni boobu noonu moom démba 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 la xew, and it's something loo xamante ni Gambia fans yi xam nga rafetlu leen ko trop. Yee, ñëpp moom lañ doon xaar, to be honest, xam nga, and fans yaa ngi, xam nga, maa ngi view some of their status, xam nga, some of the fans, their reaction towards this ak yooyu noonu. Xam nga, the most important thing is, xam nga, it has been successful because xam nga it's football. Xam nga dafa mel ni comme sooy dem duga rek si marché bi, yow benn jaxatu bi nga war a dem duga, ñu ko plan a bari, ñu plan pour jënd ko bari, xam nga. So waaye yow being the luckiest to have it, xam nga, nañ understand loolu rek and xam nga nañ bàyyi di wàññi lu ñoo blaster suma gars yi. Xam nga ñu ne tey dañoo wax Adama fii la moo dem, ëllëg fii, ëllëg fële, gannaaw ëllëg fële, xam nga, it's so confusing. Waaye the most important thing is, xam nga, we want him to secure a deal and that's what happened.
Coow li yëpp Gambians dañ bëggoon mu sign contract.
Yeah. Yeah, waaye tamit xam nga Mbay, tamit problème bi mooy ñun dañ mean something in the internet. Ñun suñ gisee "here we go", we know ne Kampo génn na Star TV, mu ngi dem Afri Radio. Loolu is a done deal, contract been signed. Waaye xam nga there are some terms yuñ dee use in terms of football. Xam nga dañ ko miin si Fabrizio. Su waaye "here we go", we all know there is no turning back ak yooyu noonu, xam nga, medical sign, everything sign. So léegoo-léegi comme suñ dee publish about players, nañ dee, xam nga, moytu on that comme content si nañ dee xam naka la ko gars yi constructé, xam nga, because soo waxee "here we go", we all know ne comme focus ne Mbay fii la moo dem. Waaye suñ toogaatee dégg feneen, it's something loo xamante ne comme dafa so confusing. And maa ngi am some xarit yoo xamante ne comme that's what they were emphasizing on their status, xam nga, di wane fu mu nekk nii comme journalist yi, it's high time ñu leen a yóbbu VAR ak yooyu onto what they said. Waaye xam nga nañu understand rek ñoom tamit information la gars di demee, and there are some close associates dañoo ñëw ñu ne la, ah, lii lii la. So what will you publish? This is what you, xam nga, at the end of the day, after in the latter part, what were they saying? Deal is being secured, waaye duñ ko wax until it's finalized. And that's what, xam nga, it's what xam nga loolu la fa war a demee. Waaye rumor are rumors, xam nga, sooy publish na nekk something like on rumors, nit yi xam ne ok, lii rumors la, mun naa am, mun naa ñàkk a am. Waaye soo waxee "here we go", ah, it's a done deal. So ñu war a gisaat beneen "here we go".
All right, thank you very much. Waaye benn mën nañu ko waxee gossip column.
Yeah, waaw, jërëjëf.
All right, thank you very much. It was hectic, it was nice. Benn tey rek dinañ xool output bi, na technicien si work am nañu ko doon ñëpp on Facebook ne mic si too much of noises. Ok, su fekkee mu ngi ok rek, benn tey yéen ñi nga xam ne yéen ñooy topp rek mu ngi ñëw ma wanaat ne it's ok pour rek suñu technicien seen xam ne mbir mi baax na. Alright, fu mu nekkee dañuy jublu si affaire yi jamono bu nga xam ne nag léegi gis nañ ci di Adama Bojang, nekk doomi Gambien, di play foofu si biir di Steve Biko, nekkoon di second leading goal scorer foofu si biir lii di Egypt si Africa Cup of Nations bi. Ñu gis kii di Lamine Camara, mu nekk ku nga xam ne moo leadoon lii di leading goal scorer bi foofu si Africa Cup of Nations under 20 foofu si biir Egypt.
Benn tey ñu gis kii di ama Adama Bojang, moom nag nekk ndaw lu nga xam ne gis nañ ne score na against di France. Moom nag moo nekk ndaw lu nga xam ne sign na contract démba foofu si biir di France, Reims. Kon nag contrôle room, dañu mayale rek image yu nga xam ne rek ne moom lañ gisoon kii di Adama Bojang balaa moo sign di contrat bi moom ak kii di Thierno Samba. Su boobaa rek ñu indi si gën a yaatal. Kampo, finally, finally, ndaw li sign na lii di contract foofu si biir di France.
Waaw, finally, finally sign na because of Biko. Man, I know the team, but man tamit xam nga rek du ko doon wax because ñoom ñu ne bëgguñ ko dégg si kenn. So da nga ko bëgg a def rumors. Although time moo sign, but because Thierno Samba moo woon indami, surprisingly demoon na Greece. Bu demee woon Greece, dem foofu trials, make na ko, waaye nga jama ne lu gay offoon, it was a very, very, very bad offer. So mu ñëw. So right now he was supposed to start living woon kii yu mu nekkoon Argentina sax. Xam nga ay Brazilian club, ay clubs yu bari ñu ngi ko soxla, ñu ngi ko link with so many teams from the Premier League, ay yooyu. Waaye nga jama ne fii di bi moom signé na ko bu yàgga. So léegi rumors comme ba ñu ngi koy rumors moo doon dem Gambie bi dafa bëgg a xam comme gis foofu fu moo dem, mu demee noonu rek comme mu gaaw ko xam. Comme yow tey soo wéetee tey yaa ngi dem fii, yaa ngi dem fii. So lan leen bëgg te Thierno Samba dem is a very good agent. Agent boo xam ne daal bii na ko first time mu ngi nekk di transfer lu player, transfer na player even Barcelona ak even Manchester tamit, represent yeneen player even up to Villarreal. So ñu ngi wish Adama a good luck because xale boo xam ne la yaa fa future. Future, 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 future la am te mu ngi dem si league boo xam ne xam nga dañ dee mën a produce young players. From, waaw, from there you can easily get into the Premier League. Then du la laajte even ne work permit yooyu because xam nga level French League bi the same level with England just because of the TV rights ak European performance bi is higher than English Premier League is more higher than the French league bi. So ñu gis ko good, good luck. Nekk na xale boo xam ne tamit lii leen produce from the Gambian league straight to the French League. Dégg naa am na, dégg naa amoon na lépp taxoon ñoom Ibrahima Bojang moom boo naan ñi seenoon naka yóbbu after gaa yóbbu ko loan Sénégal, after mu ñëw, waaw, after mu ñëw dem si Saint-Étienne.
Saint-Étienne.
Waaw, moom bosam nag direct la dem demee. I know he will be going to the youth team and from there adopt foofu balaa moo ñëw si first team bi. So ñu gis ko good, good luck rek daal. So ak plus tamit am na deal boo xam ne tamit Adidas, who knows, mun naa sponsor tamit Biko, xam nga, living ne jox leen ay bagages yu bari tamit. So ñu gis ko good luck daal. Yeah, mu amee very good season there.
All right. Thank you very much, Patch. A very good sign, a very good startup pour kii di Adama Bojang. Ndig ne France is a gateway. Gis nañ ndaw yu bëri nga xam ne foofu lañ jaar. Gis nañ tamit, you know, top players yu nga xam ne jaar nañ foofu ci biir di France. At the end of the day, ñu mujjee si club yu mag, te foog naa ne, you know, loolu nekk na lu nga xam ne c'est good start pour kii di Adama, because dina play, dina showcase lii di talent am, comme, you know, ni ñu ko doon soxlee ay ñoom Chelsea ak yeneen clubs yi, you know, su fa demee dinañ ko jël loonaan ko si very smaller clubs, duñ ko gaaw a play. Waaye with France, dina mun a showcase lii di talent, dina mun a wone boppam, you know, who knows, su fekkee mu ngi continuer di score goals comme ni mu ko doon score fii si biir lii di réew mi, mun nañu wane Adama du yàgga foofu si biir lii di France. O dinañ gis ne, you know, France seen first team si su mag dinañ ko sign, o team from England dinañ mën a ñëw, o Spain, from Germany. Mu nekk ay very good start pour kii di Adama Bojang.
Yeah, Mbaye man, like, at first I will say ne xam nga congratulations to him because soo gisee li yëpp happened, it's because of his effort. Because effort leads to dedication, and dedication leads to determination, and determination leads to success. So moom effort am moo ko leads to where he is. Because soo gisee opportunity di ñëw, it's based on effort. Soo defutee effort, opportunity, waxuma la du ñëw de, waaye du gaaw a ñëw comme nu mu war a ñëwee. So da nga gis ne, and xam nga, I will say a very big thank you to the people yoo xam ne ñoo ko ëmba, and that's the Biko family. To be honest, from, xam nga, from his childhood days to where he is today, xam nga, it's a very great achievement. Teg naa ne this is the highest that Biko has ever produced, and we can say ne, xam nga, comme moom, he is one of the best talent lu Biko musa produce. And man moom xawuma better noonu that much to the France deal. Man even su ma dee am conversation sax, mu ngi am kenn ku ma dee gën a waxtaanal in sport mooy Binti Marshal. Xam naa ne mu ngi seetaan. Suñ dee waxtaan maa moom, loolu laa ko dee, ma ne ko ne man kii depuis mu score France, I know ne teams from France may be eyeing him. Ma ne ko ne Angleterre leena problème lañ am mooy the work permit system. That is the problem that many Gambians are facing. Gis nga Mbay, right now Gambia comme only two players ñoo mën a jógee outside league dem play Premiership without having Any difficulties of work permit, that is Musa Barrow ak Seka Barrow. Even ñoom kii naka tudd sa Souleymane Mar signed for Watford. Fan la mujjee? Dañ ko yóbbu loan Valladolid, Granada, Eupen, xam nga, ba contract am jeex. So da nga gis ne work kii naka tudd sa even Hamza Barry amoon na that deal, the same thing. Xam nga, so da nga gis ne work permit daf day nekk problème. So moo tax bu ñu doon wax Angleterre, man I just have a doubt ak yooyu noonu. We've seen Yankuba Minteh, he is among the best prospect talent. Xam nga fan la dem? Dañ ko sign Newcastle, dañ ko yóbbu Feyenoord. Ba pare da ngaa gis ne comme Biko fu mu nekk nii, they have something to dance and something to cheer about. Léegi fu mu nekk nii am nañ problème. Xam nga, all the talents will be, xam nga, aiming to go to Biko because of gis neen lan Yankuba, gis neen Lucas. Ñoom ñaar, they were teammates. Yeah, ñu ngi gis tam seen mooy rakki Kekuta Manneh, Ismaila. Ñu gis Ismaila tam heading to Angola. Moo Lamin Marong dem na Angola. Xam nga, ñu ngi gis Seydi Kane se waaw, non, Biko ngeen dundaat, mu ngi ñu ngi ñëwaat. So fu mu nekk nii, the most important thing is, xam nga, léegi gars yi am nañ problème. Problème bu gars yi am mooy ñaar ñu génna, they are key to the system. Naka lañ ñoo replacer gars yi? That is a problem that Biko have. Waaye to Adama, it's a dream come true. This is what we all expect. Yeah, we've seen the time of under 20 moo nekk bu ñoo dem Canada, ñoom Marcelo were playing, ñoom Danielson. Foofu la gars yi jógee dem sign Arsenal, kii dem sign Real Madrid. Foofu la gars yi sign top clubs, because under 20 is next to professional level. Da nga war a sign in the top leagues, because soo eggee World Cup moom yu am nga, is an eye opener. And lii is a very good start for Adama. Is a very good start for Adama. There are do's and there are don'ts, xam nga, and I know ne, xam nga, Lai is, xam nga, under his one, under his backing. Teg naa ne he will have the best, and ñu ngi ko wish mu am the best ever season, because France pour xale, it's a gateway pour everybody. And su demee su xam nga pressure bi moom du am pressure that much compared to soo waroon a dem ay Angleterre, ñu war ko sign, war a dem play. Xam nga, it will be another thing. Ba pare, xam nga, comme Gambien si tamit ñu ne neen nañ understand something. When a player signs to a team, ne they try by all means ñu may player bi time tuuti, because this are the time woon and this are the moment woon ñun ñëpp a si dee kontaantu. Waaye xam nga, comme the pressure and every lace may be distracting on the player. And advice to Adama, let him take everything cool and na understand ne fu mu nekk nii, xam nga, tànkaam yi ñoo ko fa yóbbu. And even in the communication system, he just need to limit so many things. Mu dem ba stand firm, then su standee firm, he own himself. Waaye fu mu nekk na understand ne xale la and he is on the developmental aspect, and he is someone koo xam ne ñu bari they are aiming up to him. We don't want to, xam nga, gis ne comme mu ngi am so many difficulties on the start, just like kii Minteh lu mu doon go through. Waaye sant Yàlla, Minteh tam bu ga ñëwee bi ngay advice ko, he is on the right track. We want to see him, xam nga, developing, because need nañ ko in the coming games, even on the World Cup qualifiers, which are even on November.
Thank you very much,
Bac. Loolu nekk na very good move pour kii di Adama Bojang, because Adama Bojang yaakaar nañ ne seetaan nañ ko si match bu nga xam ne xewoon na diggante Banjul, team Banjul versus tamit li team Kombo. Gis nañ combination bu xewoon diggante Jamano, Musa Barrow ak kii di Adama Bojang.
You know, ak Yeah, Iboy was
ak Iboy. You know, that combination was one of the best combination bu nga xam ne, you know, gis nañ ko, because dafa mel ni Adama dafa nekk di player ñooñu for a long, long, long time, because ku bugg rek mu nga def seetaan video si aussi on YouTube. You know, I was so impressed. So lii is a wake up call pour coach Tom ak other players yi pour wala ne, you know, ndaw lii, you know, dinañ ko gis mu pénétrer si national team, because ba, you know, that game soo ko xoolee, you know, nu bool doon flotter diggante E-Boy, Jamano, Musa, Adama Bojang. No, it was lovely.
Yeah, man, Yeah, moo tax Mbay bu mu score that penalty straight away ma génne ko, ma ko génne loo xam ne ko, "How do you feel?"
it was lovely to watch.
Mu ne ma ne, "I feel good." Ma ne ko, gis nga ñi dee your senior and ñii lu gaay am yow la gaay di uti, lu gaay am yow la gaay di uti. You playing dafa mel ni comme, yeah, yëpp Adama lañ ko doon jox. And he is someone I like the combination between moom ak Jamano, that interlink, because Musa moo doon six, xam nga, and moo doon nekkee nii, yeah, da ngay gis Musa mostly Iboy la dee gën a fit, and Iboy connect Jamano and Jamano connect Bojang. So these were the, xam nga, comme passes yoo xam ne they were going through, and he was someone koo xam ne even goal bu njëkk a score moo ko lijjanti. So Adama is someone koo xamante ne comme mun nañu dimbale in the future, mun nañu dimbale in the future. To be honest, he is an outright striker.
And xam nga, am na the potential, am na the eye for goal, and he has the talent. So da nga gis ne fu mu nekk nii, nu mu demee nii to Ligue 1, lenn la rek, the only thing lu moo lii mooy nocco ko rek mu gën a mut, because he has the talent, am na the potential. So pace bi la ak xam nga goal scoring ability pour mun a understand fan la nekkee si biir field bi and where to take shots, where to and where not to.
Thank you very much. Ñu wish kii di ama Adama Bojang good luck foofu si biir lii di France, te am nañ yaakaar ne Adama dina prove lii di boppam, dina score goals foofu si biir lii di France. Su boobaa nag ne loolu dina ko mun a jaay, su boobaa rek mu dimbale tamit lii di Gambia dellu si waat si national ama team bi, right? Am nañ kii di Habib Fall, dinañ ko dugal, su boobaa moom rek ñu indi ko si Adama Bojang saga bi. Su boobaa nag dinañ xool lii di second division bi, jamono xam ne ñii di TMT ñoo ko win ak team yi nga xam ne ñoom ñoo relegate si second division bi. Hello, Mr Fall. Hello, Habib.
Ma yaa ma dégg?
Waaw, ok, ñu ngi laa dégg.
Maa ngi nuyu gars yi.
Jërëjëf, thank you very much, ñu ngi laa nuyu bu baax a baax.
Tampo ak Mbay. You know, ñu ngi rafetlu programme bi. It's been a while nag, Mbay, you know.
Waaw, almost 2 weeks. Hello, Mr Fall. Hello?
Yaa ma dégg?
Waaw, maa ngi laa dégg, yes.
Waaw, ma ne tey moom ñu ngi rafetlu programme bi, man. It's good to be back.
Ok.
Waaw, talking about Adama Bojang. I think mooy nekkoon loo xam ne every Gambian mu ngi toogoon di xaar. So finally news bi agsi na. Is
Ok, it seems ne ñu ngi am some difficulties ak kii di ama Habib Fall. Dinañ, ok.
Tey moom, I don't know what's the problem. Waaw, ma ne every Gambian is happy about Adama Bojang's move.
Ok.
Ñu ngi congratulate everybody koo xam ne was part of the deal. From
Ok, it seems ne benn tey rek ñu ngi am some difficulties, I don't know, ak kii di Habib Fall, waaye dinañ ko reconnect as soon as ñu am ko. Quickly, Kampo, balaa Habib Fall di ñëwaat, TMT win lii di GFF second division bi. Mu nekkoon ne very, very funny situation bu nga xam ne, you know, waxtaane nañ ko fi, mooy 10 point deduction bi. After ñu ñëw ñu gis gars yi def ko 3 points seen diggante ak ñi di BST Galaxy, you know, BST need only pour win on rek match bi, you know, win lii di league bi. Waaye unfortunately, you know, TMT, you know, bàyyeekoo si gannaaw against, it was Hearts, ñu njëkk a score, frustrate leen.
Hearts.
At the end of the day, gars yi bang in 4 goals to 1, ñu win lii di league bi.
Nekk na second division boo xam ne it is a very funny second division. Yeah, toughoon na nag, bu ko nga jàpp ne team yi expect woon dañu qualify automatically. Man dama tàmm.
Expecting Ports.
Waaw, maa ngi ñëw, waaw. Man BK Milan laa woon ak Ports. Because start bi BK Milan moo winoon fii five consecutive game mu ngi win. Galaxy tamit ñu doon win, TMT ñu doon win tamit. Ba nga jàpp ne ñoo ñëwoon février, ñoo am experience players tamit si biir league bi tamit. They were going, going, Immigration tamit mu doon toppa gars yi woon, xam nga, di ñëw. Ba end of the day, TMT tamit demoon na ba jël doole, mu wàccaati, ñoom Ports ñëw am doole, ñu wàccaati, Elite tamit demaati, Wàccaati Bombara moom musul a top sax, xaw ma daf leen mën a bokka bokka. So it was a very difficult league. Second division moo gën a difficult. Lii dafa ne ko yaa ngi play a domestic league boo xam ne yaa ngi comme domestic league yi Europe, comme Germany, ay ñoom naka sax Belgium, Holland yi, because you play more games and they play ba sonn. Because come on, 18 teams, yaa ngi play 34 games. It's very, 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 very difficult. So loolu moo happen latter parts yi comme Ports, xam nga, tey nga win, ëllëg nga draw. Even Galaxy sax tuuti nga doon relégué, tuuti doon nekkul rek, tuuti nga doon bokk si playoff bi, because seen ñaari points yi tamit comme gars yi appeal against Ports ak fan,
Jarra West.
Ak Jarra West tamit 6 points yooyu tamit boo demee after dafa may gars yi doole. Bu leen jëlee loolu rek day continue winning, winning, winning.
Non, four la, four.
Waaw, four, give them 4 points, waaw. So loolu dafa continuer, gars yi di dem, di dem. But TNT tamit from nowhere nag, they were pushing and winning, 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 winning. Ba gars yi ca fa seen bopp fu gars yi war a nekk after the day, ñu ne ko ne gars yi 10 point, gars yi appeal leen, gars yi dina ko 3 points. Still now they have the belief going and winning. Even Hearts was even fighting for the play-off, but ak ñoom Kanifing, but latter part fatigue bi. Yeah, but so surprisingly, team bu xool team bu meegut te moo sax neewuma nekkul na baj bu mu fi moo tax nag. But I was saying that they have the players, they have the coach, they have the financial, yeah, muscle pour mun a demoon first division, because strength bu gën a ñëwul dafa baaxoon ba bés no team yi ne baj mu ne wadda la moo cause, because after demoon ne bàyyi three to four game du dee mën a win, tey gars yi win, ëllëg gars yi draw, gars yi draw, yaa di gars yi lose di ñëwaat. So loolu tamit dafa cause la gars yi si laata part one. But it was a very interesting living because two promoted, mun naa wax two for the first time nga promote the first year nga qualify. BST Galaxy dafa nekk team boo xam ne tamit Dibo Oil la woon, dafa ñëw last year mu bokk play off, this year team bi xam nga rek 11 players dafa bàyyi ak seen coach bi mu fa mooy kii naka sa yaa Waaw, so gars yi mën a qualify back again.
Malang, Malang.
But the favorite was not even these two. But you can see the naka sa interest of the champ, naka sa second division. It's very difficult. Doo dee mën a predict ba su desee ay five games. Yeah, but it was a very hectic season, but one of the most interesting living so far. Léegi xoolal, xoolal, xoolal Bombara. Bombara dafa escape last day. Ko BK West bu gaa draw ak Talinding bi, loolu moo reyloo gaa ni comme Bombara sax du doon bokk si play.
Game la. And Bombara ñoo mujjee qualify.
Waaw, ak fi tamit Ports seen lose against Kanifing daf leen demee trop. Boobu moo def Ports nga bokk play off. So it was a very interesting league, but congrats team TNT, well deserved. So the number of games yi gars yi win 18 ak xam nga rek Port, ñoom Port rek, Port mu ngi win 14, ñi ngi 8 ak relegate teams yi. Non, ñoom ku ne jàmm ñoo doon ko deserve, ñoo def fa ne football caaxaan la mbay area yooyu, because of GFF, they give them the money every time. Ñëw léegi dañoo ñëw di even seen jigéen ñi sax, maa ngi am ñoo xam ne French leen, ñu ngi dëkk Basse foofu ay Malicounda, ñu dañoo jël seen autorité xaalis, ñu ne fa ne football xaalis pour lekka lekk la rek. Da nga jox gars yi paas du nangoo ñëw, dina ñëw seen place, dañ dem kaay dañoo dem gars yi ne ñoom amuñu xaalis. Te GFF dañ dem su gars yi ñëwee dañuy jox ba 10,000 dañ joxe pour nga dem ak sa ñëw sa paas bi. Those days GFF dañ mën a provide bus ba yeneen teams yi ñi comme ci leen play jaar ko, waa teams yi ñëw ne ñoom bugul loolu, ne leen jox baax bi, gars yi amee seen boppa, gars yi jëlee seen boppa. Léegi loolu moo amoon even Banjul sax loolu la woon, teams yi la woon léegi jox leen léegi suñu lifin ak paas soo ñu ne utal moto suñu boppa. Ah, Kura Jambu léeg-léeg dañ dee fail to come, léeg-léeg dañ dee wax amul moto male jël seen point yi benn force force dana ko defa. Léegi gars yi koñ, léegi gars yi toog sax ne ñu ne duñ demaat, seen boot jigéen ak góor kenn du dem. Play si mer yóbbu seen officiel yi si alkaali bi yëpp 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 yëgoon nañ ko. Loolu moo tax gars yi jigéen ñi dañu ne léegi bokkaatuñ as far ñi su fa génnut ñun du fa dem. So loolu moo ko ñoom dem te relegate, they deserve to relegate. Ñoom African tamit team moo am ne tamit su moo ñëw sax du dee mut léegi-léegi second round.
Second round.
Loolu mi cause them to be relegated. Football tamit ne ko caaxaan. Yeah, but for the side of bii naka bi fa yu Kiang, I don't know what was the problem. They have a place. Léegi bëri nekkul waa fii, waa Bako fii la. Players yi bëri waa Bako fii la. I don't know what is the problem. Te peut-être sa Omar Si tamit bu demoon trials tamit ñëw tamit nekkul du play tamit si gars yi. Loolu tamit jur na gars yi seen lack of making it to the naka to the half of the league. So gars yi mujjee relégué te ñoom tamit starting of the league den lose six games in a row. So loolu dafa mun da recover. Loolu moo cause la gars yi seen relégué.
Yeah. But quickly, loo si mën a jaaral second division
bi, GFF Division ama 2, comme ma ko dee waxee rek, one of the most competitive league, even first division bi sax, si second division bi at bi moo ko gën a competitive, you know, in that also xam nañ ne GFF first division bi, game bi dafa jeex to the wire diggante Real ak ñii di ama Falcons. Waaye tamit gis nañ lu nga xam ne moo xew si second division bi, you know, comme ni ko Kampo waxee rek, you know, we are expecting to see teams like Port, you know, pour war a ñëw, BK Milan, you know, they fight very hard pour war a ñëw bokk si GFF first division bi, waaye mu ngi métti. Unexpected, you know, kenn foogewul ko gay. Mun nañu wax ne, you know, xaalis bokk na si, lu mel ni TMT, coach bi back to back la win because moo win third division bi, ñëwaat winaat lii di second division bi, team BST Galaxy, you know, team mooy moo nekkoon team yi ñi bi Diba Oil, Steve jënd ko, you know, they pump lot of money. Ñu ñëw, Bac, naka nga jàngatee loolu, football right now, you know, nekkatu si big clubs yi?
Yeah, Mbye, second division bi is the best league. And moo gën a métti. And dafa métti in a sense ne, Mbye, there were time boo xamante ne teams yi you play up to six to seven match in a month.
That's too much.
So loolu noonu, soo amutee squad in depth, it's always a problem. Because léegoo léegi da ngaa play, soo play tey, ëllëg it's recovery. Gannaaw ëllëg nga dem nga train, gannaawati ëllëg nga dem nga free up, the fifth day nga dem nga play. So these were things yoo xamante ne comme, ok, joxoon na coach si a very tough time. Very, very, very tough time. So da nga gis ne yii su xewee, soo amutee squad, because daf dee xew even in the Premiership. Da ngaa play weekend, play midweek, play weekend, play midweek. Time boobu lañ dee wax ne comme foofu lañ dee xamee team yu mag yi ak team yu ndaw yi. Because of soo amutee squad in depth, if you don't have a competitive squad, foofu daf la dee over jox a problem. Because of lan, who knows, injuries, when injuries occur. So soo amutee depth boo xamante ne at least mun nañoo replace, suñ replacer ñii sax, even du shake, comme squad bi du shake, loolu comme du la jox problème. Soo amutee loolu daf la jox problème. And congrats to TMT because almost league bi yëpp ñoom ñoo ko top. Almost. Because yi nga mun a wax ne, ok, 90% bi yëpp they were on top. Young Africans dooroon neen, BST Galaxy ñëw neen on the latter part, mooy bugga BK Milan. So, no, BK Milan ñoo njëkkoon a top. Yeah, you're right, you're right. Yeah, BK Milan, BK Milan. Yeah, up to, yeah. Yeah, first five games. First five, week 5.
Moo doon
Yeah. Man fàtte, yeah, fàtte naa gars yi sax, xam nga.
Win six.
Yeah, favorite, yeah, pour war a win. So da nga gis ne loolu la, Mbye, comme soo amutee squad in depth, daf la dee jox a very big problem, to be honest with you. And man dama ko dee wax, first division is a league of tactics wins game. Second division is a league of fitness wins you game. So da nga gis ne comme ñaar yi, bii moo gën a hectic and bii moo gën a competitive. Because of bii nii, you need to have the muscles. And when you talk about financial muscles, ak soo gisee ne comme, ok, xaalis, what they pump in the two teams, moo tax teams yi, xam nga, there are teams yoo xam ne even they spend more than these two teams, especially us.
Waaw.
Yeah, ñun moom di nga mën a understand, ñun we in a transition and it's very disappointing. Yeah, ñun, yeah.
Money on Ports. Yeah. A lot of money on Ports.
Yeah, for sure. Xam nga, like, Mbye, okay, it's football. Sometimes results comes on your way, sometimes result doesn't come on your way. Xam nga, it's first year team bi wàcca and a lot happens ak yooyu noonu. So we were on the transition. Xam nga, so I know ne we know our problems. Xam nga, we as technicians, and we've learned a lot from it. And the coming season, to be honest, it will be a different, and it will be something loo xamante ne at least, xam nga, ñoo xamante ne they are sympathizers of GPA, they will be, xam nga, proud of the team. Though it will be very difficult because you have Hawks back in the second division, you have Gamtel back in the second division, you have PSV Wellingara back in the second division, you have Elite back in the second division, you have BK Milan. Xam nga, so ñaata teams ñoo nekk si second division bi ñoo xamante ni mosoon neen first division ñoo wàcca? So da nga gis ne even ñaar ñu dem, ñetta ñu dem, it will be more competitive.
It will be more competitive, Mbye. Xam nga.
Than last season.
Yeah, than last season. Waaye soo ko bàyyi xel ba bàyyi xel, ok, even the team that got promoted in the second round, Bombada were almost the most informed team in the league. Bombada Hearts. Hearts am na time boo ne dem nañ up to six or seven games without a loss.
Waaw, yeah.
Bombada almost plays the most beautiful football in the second division in the second round. Second round bi nu gaa yi ñëwee is quite different from the first round. And all those teams that even goals you guys score can attest to that. Even onto their last game, they've scored four goals against Latrikunda United. So it's something loo xamante ne comme nekkut league boo xam ne league bu gaaw la. It's a fast playing football league. Ba pare xam nga man tam leena laa nekk di urge mooy man Mbye, man dama dee gis ne ok, dama dee seetaan léegoo léegi Liberian league bi, mostly Sierra Leone league bi dama ko dee seetaan because am na benn team bu fa nekk bu ma fa dee follow. Xam nga, like, ok, ñun dañ dee am these difficulties on di wax ne ok, there are some parks yoo xamante ni mënuñ fa play because of parks bi correct. Mbye, there are other countries yoo xam ne ñu ngi play si suuf. Liberia ñu ngi play si suuf. Sierra Leone ñu ngi play si suuf. Liberia ñu ngi play si foo xamante ne comme parks ñu field su ñoo play sax amut even a pavilion. Da ngaa cappa fans yëpp a ngi surround field bi. What is stopping us from playing? Soo gisee ne Mbye, comme games yi over congest, ngay play six to seven games in a month, it's because of nañ let's say amuñ parks yu nekk di use. Xam nga, waaye loolu taxul ba Mbye, am na yenn fields yoo xam ne mën nañ faa play. Parks like Serekunda West mën nañ faa play. Not ne even suuf la moo tax, xam nga. So fixtures yi comme nu mu mel, favor na yenn coaches and favor yeneen coaches. Am na that time woon even in the first division coaches ñu ngi ko doon complain, ñu ngi wane fixtures. Waaye after man su ma déggee la ma dee ree, because xam naa ne ñoom they have time more than even the second division league, second division teams. So we have to look into it. Ba pare da nga gis ne comme maa ngi dégg ne comme this season wul comme nañ teel a start, teel a start dina dimbale lu bari. Yeah, because man dama feel ne Mbye, suñ buggee nekk di concentrate more on this nawetaan and these zonals, stopping our league to start, xam nga, nañ focus on the CAF. Xam nga, teams yi dañoo win trophy and they aiming to go to CAF. From there, foofu la gaa di gën a mën a easy access pour mun a market seen players easily. So da ngaa gis ne to match up that calendar, we just, naka tudd sax, nawetaan amul level. It's a grassroots, foofu la yëpp dee starté. Stars yi yëpp foofu lañ dee doyee. Waaye xam nga, comme teel a start bi daf ñu dimbale, nañ forget about the zonals, xam nga, and concentrate on our league.
League moo gën a Man
Yeah, nañ concentrate on our league. Man, Mbye, man mu ngi nii, Mbye.
Waaw.
Mbye, am naa up to eight teams yoo xam ne ñu ngi maa toppa.
Waaw.
Eight teams yoo xam ne ñu ngi maa toppa in the nawetaan.
Nawetaan.
Déedéet, Mbye.
waaye league bi continue. Wala because
Waaw, léegi moom Mbye, man team su ma nekk di toppa dafa bari pour nawetaan.
So su league waree.
Non, non, Mbye, Mbye, ànd naa, Nawetaan, nawetaan, waaw, journaliste na ko xaar.
Non, non, doo understand. Mbye, Mbye, you don't understand because you not on the pitch. Mbye, man bu ma approché, am na team yu bari yu ma approché. Waaye jëlaanguma benn step. Waaye bu ma toogee ay barki démba démba, su ma conseil lu ma jox mooy su ma waree jël a team and that team GPA start lii naka tudd pre-season, how will it be? I'm not being fair to myself because mënuma dem training GPA, dem training goal.
Team yi nañ jël seen nawetaan coach su fa nekk, nga xam ne they have nothing to do with the leagues.
League bi daw boora.
That's the most important. Waaw, waaw, moo laa wax ne comme, ok, ñun dañ war a forget about the nawetaan calendar to focus on the league.
Ok. Voilà, loolu ñu nekk waxtaan bu xam. Alright, thank you very much. Super nawetaan neex na. Alright, Kampo, ñu xool our new coach, you know, suñ friend, suñ dad, suñ uncle, Peter Bunu Johnson, you know. Ok, Habib Fall ñëwaat na, dinañ ko dugalaat, coach Peter Bunu Johnson. Tey mooy, démb mu nekk fourth year bu nga xam ne rek ne bàyyeekoo na fii, mu liggéey wàllam si wàllum lii di sport fii si biir lii di réew mi. Kampo, quickly, coach Peter Bunu Johnson, you know, def na lu rëy si football. Ñoom Souleymane Mara, I could remember, ñoom ñu moo nekk ñu nga xam ne moo leen indi, ku believe on si young talented players yi la, moom mi di coach. Yeah.
Man maa ngi remember comme Bunu Johnson kay sa household name in Gambian football. So Bunu Johnson like foo sa Flames. Moom Flames la ko sa play time boobu ñu leen ba amee ñoom xaalis pour liggéey ko, but he was not willing because of ñoom ñoo form Flames. So moom mooy jusoon fii, sa mooy Shanghai, xam nga, nekk foofu, nekk national team player, represent Gambia so many occasions, so mu ñëw mujjee si living.
Yeah, because ñu ne bu yàqu bi sax on the national
Waaw, waaw, bu dem, waaw, ba tam moo dugg si Gambia bi, mu toon living, waaye still now daf leen mën a gis. Ba mu nekkoon teacher sax, PE teacher, nekkoon ba ko school SOS yooyu yëpp, nekkoon na teacher, waaye still now mu si football, ñëw nekk coach, plus tamit believe on young players. Yes, bu ko tey soppa ñoom Ibo, ñoom, non, Musa Sang moo ko isi, Sang moo ko isi. Waaye ñoom Soog ma, ñoom Pek, ñoom ñoo yóbbu leen dominé tournament bi. From there, xam nga rek, mu ñëw last game am daal, time boobu la si ñoom su leen, ñoom player yu bari daal, comme young players yi, da nga ba team boobu tamit Sang dasu kole. Am na yeneen some players tamit daf leen boole waat foofu rek, continuer ak gars yi nag. Te loolu still now ñoo nekk si national team bi nag. So Bonu was a humble guy, a nice guy, the open mind and media friendly. Yow amul loolu bu baax. Even ak nekkoon na staff na tamit Serekunda West as second vice president. After moo amoon affaire nawetaan bi, Sang nekkoon président, moom mu nekkoon second vice president. Nekkoon loo xam ne dafa bëggoon liggéeyam te bugga nit tamit. So you have to always remember him. Absolutely, because nekkoon na one time under 20 coach, yóbbu na Gambia to Canada to last foofu Ablaye Bojang kenn breakut record boobu. Plus tamit dem na third place naka sa Congo. Yeah, so nekkoon na assistant coach under Sam Osam Dudu bu ñuy win first under 17 bi woon. So but World Cup bi mujjewut a dem. So it's good to remember him because he will always be remembered. Absolutely. Yeah, he's always, some léeg-léeg sax dafa dee tooñ sama dem mbay, yaa ngi pon mo sa waa ji de, yaa ngi ko général. So ko waaw.
Absolutely.
Yeah.
Coach Bac.
Yeah.
Right, am nañ tam coach Am nañ kii di Habib Fall, te ñu ngi waxtaane si wàllum lii di Bonu, dinañ dugal kii di coach Pa Samba, because si débam lañ nekk sax, moo bugg a award bi best coach foofu si Serekunda West.
Samba, yeah.
Hello, coach Pa Samba.
Jërëjëf. Nga def waa ji.
Hello, coach.
Waaw, Mbaye, maa ngi laa dégg de, xam nga yaa ngi ma dégg yow.
Voilà, ñu ngi laa dégg waaye, right, ñu, ok, ñu ñëw si volume bi tuuti rek. Ok, hello, coach.
Waaw, Mbaye.
Waaw, aha, ñu ngi laa dégg.
Waaw, nuyu naa la, maa ngi gis ma waa ji Habib.
Waaw, ñu am kontaan rek am la tey ci programme bi.
Yaa, non, man it kontaan naa trop si join seen. Definitely. I hope ne yéen ñëpp ak si jàmm.
Alright, coach, tey nag ñu bëggoon pour waxtaanee about, bëgg a waxtaan about coach, late coach Peter Bonu Johnson, ku nga xam ne def na lu bëri si wàllum li di tàggat yaram fii si réewi Gambia. Nekkoon na ku nga xam ne was a very friendly to the media, because ñun ñu ngi remember, anytime ñu call kii di coach, dinañu uyu, fu mu ñu oo dinañ ko fekki ji waxtaan ak moom. Lépp lu mu bëggoon rek mooy the way forward for Gambian football. Ñu gis sax moom mii di coach Peter Bonu Johnson sax, si national duty la benn bëtam bi amee problème. Kon nag ne di ko fàttaliku, loolu lu war la si réewi Gambia, astuma ñu nga xam ne ñooy doxali di football yi réewi Gambia, astuma ñu nga xam ne tamit rek mooy nguur gi, ñu nga xam ne ñoom lañ dénka wàllum lii di sport fii si biir lii di réew mi.
Waaw, thank you very much, Mbaye. Bonu Johnson, man maa moom xamante nañ bu baax a baax, xam nga yéen dégg.
Hello, coach. Ok, it seems ñu ngi am problème pour rek mun a dégg kii di coach Peter, sorry, astafurlah, kii di ama coach Pa Samba, pour rek mun a waxtaan ak moom. Am nañ difficulties pour Habib Fall, am nañ difficulties tamit the same pour kii di ama coach Pa Samba, pour rek déggante ak ñoom. Ba balaa ñu am kii di coach Pa Samba rek, foofu si biir America, Habib Fall, si daal, you know, mënuñu am suñu ñaar ñi yëpp, because coach Pa Samba moom ak Habib Fall, it was important pour ñu am leen bu baax a baax, waxtaan ak ñoom. Coach Pa Samba mu ngi war a award trophies foofu si Serekunda West. You know, tey tamit war nañoo mun a wax bit of history of kan mooy kii di coach Peter Bonu Johnson ak lépp lu mu def fii si réewi Gambia.
Yeah, Mbaye, man, the solo part of it was that ne xam nga comme Bonu coach daf ma jox doomam pour ma train ko.
Doomam bi Nicola was with me, and every day at training, su ma ko gisee rek, dafa mel ni comme papaam laa dee gis. And it was the saddest moment was comme Bonu feebaram dafa delay xale bi on his football career. Yeah, because moom, he was the one, I'm a part of the ones I'm taking care of his father. So it's something very sorrowful because xale bi mënut a continue because of that. And Bunu played a huge part in Gambia football development and the level that we are today. It's something loo xamante ni comme man su ma waxee comme like suma, xam nga, suma xol dina fees torop daal. Yeah, and it's, yeah, just fu mu nekk, yal na ko Yàlla may jàmm.
Hello.
Leeral bàmmeelam, yaatalal ko, xam nga, and noyal suuf si kawam. It's something very deep in me daal, yeah.
All right, thank you very much, Bac.
Benn tey ñu am difficulté rek pour wax ak kii di ama Habib Fall ak kii di ama coach Pa Samba, waaye bi rest assured, insha Allah, bu fekkee mënuñu am nga. All right, amaat nañ ci. Hello, coach. Ok, coach, bu fekkee yaa ngi dégg rek, ñu dalalaat la waat back to the studio.
Waaw, yaa ngi maa dégg, Mbaye?
Waaw, maa ngi laa dégg léegi bu baax.
Waaw, dafa mel ni now it's better. Well, thank you very much to you. Di nuyu Habib. Xaw ma nag kan la wax earlier, so because gisuma vidéo bi. Waaye li ma doon laaj ci affaire yi, Bunu, man, I knew Bunu all throughout my life, pretty much. Ñun ñoo nekkoon together foofu noonu ñu Jeshwang. And ñoo bokkoon Flames.
Ok.
Flames di team boo xam ne was formed in 1978 by some young waa Jeshwang, ñoom Bunu Johnson, ñoom Max, Michael Stanley, ñoom Albert Pereira, and a lot of the young ones. And interestingly, even the former Minister of Youth and Sports, Mr. Henry Gomez, was also part of that group. Dafa nekkoon bi nekk foofu noonu 1983. Ñu win the Serekunda West Nawetaan Knockout Trophy against Kansala. And that was the same year buñ eggee from third division to second division. Nga foofu noonu ba mujjee dem first division, I think in 1989.
Ok.
Bunu was the captain of the team. Ba pare nekkoon koo xam ne was one of the first, xaw ma ndax loolu daf lay happen Gambia ba tey. Waaye that time, the only player boo xam ne mu ngi doon play regularly for the national team, the section la doon play in the Gambia, was Bunu Johnson. Time bu moo play five, moom moo Duut Seen di ak you know. Waaye in a nutshell, Bunu was a very great and humble human.
Ok.
Therefore, he loved football and did a lot for Gambian football in terms of his resources, in terms of play, in terms of coaching, in terms of management. Loo xalaat, he had done it for Gambian football. And to me, his legacy, they really deserve to be celebrated, definitely.
Ok, coach, yaa dégg.
Waaw. Non, maa ngi déglu fu mu nekk nii pour nga laaj ma beneen question kay.
Thank you very much, coach. Yeah. Coach, ñu xool nag, comme démb gis nañ rek yaa ngi binda moo nekk fourth year since bu mu bàyyeekoo fii si àdduna, moom mi di coach Peter Bonu Johnson. Ndax tam mën nga ñu wax tuuti rek, because gis nañ tamit rek ne ñu bëri gis nañ ko ne benn si botam bi amoon na tuuti gàllankoor, waaye ñu bëri mënuñ laa wax rek lana koosoon loolu, waaye am na waxtaan boo xam ne déggoon nañ ko si yow, very shocking ne daf ko amee through national duty. Ndax mën nga suñu leeral?
Waaw, Gambia versus Congo in Congo. Game gaa ngi demee woon 1-1.
Bonu, su ma remember, moo score yoon the equalizing goal, and si score goal googu noonu si lañ tojee bëtam bi, because the ball was coming and it was his head pour ñu score or losing his eye. He put his head in for the goal, ñu kick ko si bëtam bi. And that was the last time Bonu played, in fact played football sax si boppam, because after loolu noonu dafa stop sax di play divisional football and stop di play for the national team because of that injury, and then concentrated on coaching fully. So that was, I think it was 94, because 95, then si la national team bi travel to Niger. Sang mooy woon the coach of the national team, Alhaji Sila mooy woon, moo ko doon help, mooy woon one of the assistants, and I think Bojang was assistant. And this was 94. And the leg of that game mu ngi happen on the 9th of April 1995 at the Independence Stadium. We drew that game again, and that was the game bu Aziz score bu mag finally ñëwee back to play for the national team, because of that time duñ laan am professionals yu bari. It was kii naka la, Jato Cissé ku ñëwoon, Pa mu ngi doon play moom it, I think Nigeria professional, ak Sami Boy ñu ñëwoon, plus Aziz Corr mu mag. These were the people who came to play. Aziz a ngi jógee Denmark ñëw. We drew that game. I remember the date because it was the last international game bu ma seetaan Gambia. It was on a Sunday, on the 9th of April, 1995. On the 10th, I left the Gambia for the United States.
Mun nga ñëwaat reaction of kii di ama former coach, former ama player bi, kii di ama late Peter Bonu Johnson, lan la yëgoon bu mu amee gàllankoor boobu si bëtam bi? Ndax amoon nga waxtaan ak moom, lan la fiiloon, lan la yëgoon bu ko loolu dalee?
If you knew Bonu very, very well, he was extremely proud that he did it while serving the nation. Because soo xamee Bonu si boppam, xëy na players yu play around moom yëpp xam nañ ko, mooy ne Bonu would cry a lot. Dañ la ko leex ne Bonu si call fixture am sax dafa cry. That was how passionate he was about the game. I remember am na suñ benn game ñun ñoo Starlight. It was second division game. Mu ngi nekkoon Independence Stadium si second field bi, because fa la second division di doon play. And mu am benn challenge bu mu am in the air, moom moo kii, Oppo la waa ji tudd of Starlight, kooku mbokka ko si ndongam li. He had concussion. Buñ ko génnee mu ñëw si bench bi, the first thing lu ma laaj mooy lan tax ngeen génnee ma, and started crying. You know, then after mu laaj ma lan la game gi demee. So he didn't even know fu mu nekkoon, surroundings am sax, the nature of the game si boppam. Game googu ended 2-2. That day maa ngi remember bu mu demee kër, meeram bi ndeysaan, Yaayande, was so angry, dafa ne Bonu dafa bàyyi play football because he was out of it. He had serious, serious concussion. But Bonu, when he entered the field, he gave you 110% every time. So to me, because gaañam boobu noonu, it was a proud moment for him. Ne he did it while serving the nation. He did it wearing the Gambian colors, and he did it to make sure ne Gambia did not lose a game. So definitely nekkul loo xam ne nii daf ko réccu, nekkul loo xam ne nii am na si who Peter Bonu Johnson was.
Bugaat rek si lu gaaw, gis nañ lu nga xam ne rek ne loolu nga def mooy, you know, joxe award pour kii di ama coach late Peter Bonu Johnson foofu sa Serekunda West mini stadium bi. Ndax mun nga see yaatal rek askan wi nga xam ne ñooy déglu jamono bi, lu waraloon rek nga war a jël those awards pour rek delloo ko foofu si Serekunda West mini stadium bi?
I'm a firm believer in celebrating people and their legacies. And I believe ne if you look at Serekunda West si boppam, xam nga maa ngi fi mention ne 83 we won the Awanjai Loom Trophy, knockout trophy against Kansala 2-0. Saraba lañ dóoroon semifinals 3-1. Bonu played nawetaan in Serekunda from bu Fleming formé ba bu ñoo génn foofu noonu di play GFA, because we were doing both. Zonals, he played for Serekunda. I remember 1987, bu ñoo win against Banjul North 1-0. He was playing for Serekunda West. He coached Serekunda West Super Nawetaan. Even bu Laos amee team bi, man ma Laos invited me to assist him. He was there assisting Laos to make sure ne it went nu war a demee. Even man, when I had the team, the coach team bi Serekunda West, he was there helping. And then, of course, was the, I think, the second or first vice president of Suesa at that time. I think now they call it Sueso. So to me, I believe that with everything that Bono has done, all his work in terms of football, mu ngi ko def around Serekunda West. So as a result, I believe that he is worthy of celebration. But like I said, man dama believe ne everybody should be celebrated. And this is why, even here, while here in the United States, when I was the president of the Gambian American Association, we decided in 2011 pour indi Biri from the Gambia to the United States to celebrate him with a Lifetime Achievement Award. And up to him, it was something that he really, really appreciated. Feel ne su ma waxee mu ne ma ko yéen xamuleen li ngeen ma defal sax. And I'm like, no, it's not ñun luñ la defal, but lu ni defal rek yow Biri, bor boo xam ne dañ la ko ameel di la ko fay. And the same with trying to celebrate Musa Ngum here, the same with giving an award to the late Pa Touré or Jaliba Kuyateh and all. I believe that, man, I believe ne people ñi nga xam ne ni have done great for our country must always be celebrated. Moo tax ñun even suñ ALD bi fii nii, trophies yëpp ay Sol naka la tudda, leading goal scorer, Dude Sène best defender, ngay dégga, and all these people ñi nga xam ne played for the national team or did something for Gambia, ñoom nga leen dégga name trophies yi after, because that's what we encourage people to do, so that at least these people will not be forgotten, because at some point they did so well and so much for our country. And this is the idea behind this award. And in fact, there is a Gambian ki nga xam ne ni Keba Mane Dongal. He was one of the best players yu dëkk bi musa produce. Moom it play na Flemings, play na Walidan, ñëw fii nii dem fi college, broke so many records here. Moom it mu ngi Gambia currently, and he is planning to sponsor also a trophy. Wax the president of Suez on mu ngi ko def nag on behalf of my brother koo xam ne ni also played nawetaan foofu noonu. So man, I believe, I'm a firm believer of that, and I encourage everybody who knows somebody to try to do this, because it's not the money that is involved, but the attempt to just cement the legacies of these people who have done so much for our country. Bye.
Yeah, coach, balaa ma la bàyyi rek, one question bu nga xam ne bëggoon naa la koo laaj mooy, since bu coach Peter Bunu Johnson génne li di àdduna, ndax foog nga ne, you know, delloo nañ ko njukkal bu nga xam ne waroon nañ ko ko mën a delloo, comme nuñ ko dee waxtaanee, dem na ba ñàkk lii di botam si national duty? Gis nañ ne moom mi di coach Peter Bonu Johnson, bu mu génnee benn tey gisuñ dara lu nga xam ne xëj na war nañ ne fàttali ko nañ ko kii ku nga xam ne rek ne def na lu rëy pour lii di réewam. Benn tey second bi mooy lan nga foog ne mun nga koo recommend si side of government wala ñu nga xam ne ñoo yore suñ football, especially Ministry of Youth and Sport, pour rek ñu mun koo fàttaliku suñ players yu nga xam ne am na lu ñu defal réew mi, ñu mel ni Ama Bonu dem ba ñàkk si bët, benn tey gisuñ dara lu nga xam ne, you know, mun nañ ko fàttaliku gars yi, because dafa mel ni kon démb soo ko bindutoon benn tey ne amul kenn ku nga xam ne mu ngi fàttaliku ko Peter Bonu Johnson.
Well, xam nga Gambia ñun we have a very short memory. Loolu moo nekk suñ problème. Ñun tey rek lañ leen gis, du ñoo fàttali ko démba. Waaye I think ne ñun ñëpp as a people we have to do better in recognizing people ñi nga xam ne ni have done something for our country. It does not have to be ay money kii, that's not important. Waaye dama foog ne sometimes jërëjëf ba, you know, yàqu dara si jéemi nit.
And bala nga talk about people like ñoom Biri, you know, I think there is a lot that can be done. Ñi nga xam ne nii fu nit romba dina ne, "Ah, diw sangam de, waaw, ndeysaan, ba moom de lii ak lii ak lii, lii la fi defoon, jaloore bi la fi defoon." Like I was saying one time, maa ngi doon waxtaana, I think the mayor of KM, and even guy yi K naka Suesa yi sax, I took them up on this, ne this mini stadium bu gaay di jéem a liggéeyaat nii, let them do it in honor of people ñi nga xam ne serve the community very well, you know, whether it is Bonu or so even the basketball court, nga name ko after Mbar Jobe, because Mbar Jobe was the Biri Biri of Gambian basketball. Ko xam ne Serekunda West la nekkoon, you know, was the one organizing everything about basketball and all. So these are things I believe ne Gambia, Mbye, we should continue to do to celebrate people. And I think ne it would much to do that, to name a pavilion after somebody. Sol Samba Pavilion. You can do this. Some other countries do it. Ñun, we have to find a way of doing things much better. Mbye, waaye definitely su ma la tontoo si dëgga dëgga dëgga, I don't think ne we are very good at celebrating people. You know, so de nag coow li daf lay bari. And then we move on to other stuff. Waaye I think ne as a community, as a people, especially ñi nga xam ne ñooy run suñ football or run suñ government si, I believe ne it is important pour ñu start looking at things in a way bi nga xam ne nii we'll celebrate each other. I think ne duñu wàññi dara. All it does mooy enhance, yokka nit ñi daal mat-mat ak tal-tal pour mun a gën a gën a jéem daal, definitely.
All right, thank you very much, Coach. Good to having you here at Star TV Sport Bantaba. Ñu gërëm la bu baax a baax. Naam ne xam nañ time different bi, waaye jërëjëf si waxtu bi rek bu nga xam ne ñëw nga rek pour waxtaan si, waaye dinañ si gën a mën a wax, dinañ si gën a waxtaan si lu nga xam ne rek mooy dem si wàllu lii di ama late Peter Boni Johnson. Dinañ si am special programme bu nga xam ne dinañ si waxtaan ak lii di ama ex-players yu nga xam ne tamit rek génn nañ lii di àdduna ak ñu nga xam ne war nañ leen a delloo njukkal ba balaa ñoo génn lii di àdduna. Dinañ si am special programme fii si Star TV Sport Bantaba.
Jërë leen jëf.
All right, jërëjëf, thank you very much. Kooku nekkoon coach Pa Samba. Habib Fall tamit rek, su fekkee am nañ ko, moom it dinañ si indi yaatal waxtaan ak moom, xool waxtaan ak moom kii di Habib Fall. Control room immediately su ñëwee am nañ Habib Fall rek. Naame time dem na pour ñu almost dese nañ some 20 minutes. Quickly rek, Kampo, Tijan Jaiteh ak ndaw yi dem nañ foofu si biir lii di Norway pour respect lii di Gambia.
Waaw, bi mooy second, non, bi mooy third time, time boobu those days Norway Cup daf na mën a am. Da nga baj bokk na si ñoom time boobu, comme xale gaa di ko ba after dafa réeroon time boobu ko ñoom Tidiane Jërëñ, xam nga léegi bu nekkee ambassador, xam nga, for sport, xam nga, amoon na time boo ñoo dem affaire yi fiil waat, but this time finally gars yi mujjee ñoo dem na, because Norway Cup bi ne produce na lot of good players, ñoom Musa Bangura, ñoom Hamza Barry yëpp demoon nañ fii Norway Cup ak ñoom ci Dawda.
Youssoufa Ndiaye.
Youssoufa Ndiaye, Dawda Ngom.
Dawda Ngom.
Waaw, ñoom Dawda Ngom, Latrikunda yëpp si Norway Cup la gars yi demoon am chance ba tey ñu ne nekk ab professionnel, but after da tamit link bi dafa yaawoon tamit, but things which did not go, but with help of Tidiane Jaiteh, xam nga moom play na Norway, at least lu mu bon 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 bon, so ñu wax isi na back to life. So loolu seen living la, it's a good thing pour expose suñu talent si, because jamono suñu yeneen recent xale yi dem nañ Germany, ñi tamit dem nañ tamit fa ak Norway Cup, who knows, they can be lucky enough kon Norwegian teams yi seen youth yi fi jël leen yóbbu leen seen youth teams yi, yeah.
All right, thank you very much. Patch,
Team Restore Confidence am some materials bàyyee ko si Gambian ex-players yi nga xam ne jamono bi ñu ngi foofu si ndig ñoom wanoon nañ ne si lu nga xam ne Ebou Sillah wax na ko, wane na ne lii nekk na promise bu nga xam ne ñoom ñoo ko promise woon lii di ama nit ñi ne dinañ play seen part si wàllum lii di delloo njukkal fii si biir lii di réew mi. Gis nañ lu nga xam ne moo xewoon foofu si office Sadibou Kamaso. Ebou Sillah ñëw joxe ay balls, ay jerseys, you know, pour rek gars yi séddale ko, jox ko académie si ak club si fii si biir lii di réew mi.
Yeah, Mbye, it's a very good initiative and it's a very recommendation loo xamante ne at least ñu ngi ko rafetlu, because we all know ñun Gambia football fu ñu yóbbu, ñun suñ idéologie fu ñu am ci football ak fu ñu nekk, it's quite different, and being in a position boo xamante ne mun nga dimbale and giving back to the Gambian people and am nga football at large, it's something loo xamante ne comme any team boo xam ne receive na this gesture will be very applause to it and xam nga giving back to the nation, because ñoom bu gaa di play amuñ toon such gesture.
Da ngaa ca ba benn daala boo ne ay three, four, five players ñoo ko play. So xam nga, and dem ba retire am this kind of consignment and indiwaat ko back to the Gambian people and community, at least it's something loo xam ne it's very recommendable. Expect nañ ko, xam nga, from moom, and he is one of the top legend in the Gambia, Ebou Sillah, and ñu ngi wish to have more of it to, xam nga, help teams and develop themselves because, yeah, materials, yeah, especially balls. Balls is something loo xamante ne without football there is no, Mbay, problème mooy Yeah, Mbay, ball moo gën a important.
Ball moo gën a important.
Tennis moo gën a important because everything it's on the ball. Soo gisee ngay dem reaction training without the ball, the ball will come next. Soo duggee si biir field bi, what are you looking for? What makes a player become great?
Ball.
Ball. So these are gestures yoo xamante ne even warta MC Ebou Sillah rek moom kenn, we expect to have more from other philanthropists yoo xamante ni am nañ the chance and am nañ the privilege, am nga, pour mun a delluwaat njukkal back to the Gambia teams yi mun see benefit.
All right, thank you very much.
Si loolu, quickly, Kampo, Gambia draw si World Cup bi, you know, mu nekk lu nga xam ne rek ne ñu bëri doon ko doon xaar, waaye unfortunately ñun mënuñ si woon a waxtaan because amuñu woon lot of programs all those days. Gambia ñu draw leen, kon mi suñu yaay mu ne may rek lii di ama groupe F bi. Ivory Coast, Gabon, Kenya, Burundi, yeah, ñii di Seychelles. Seychelles. Di team bu gën a formidable, Kampo, mun nañu wax ne Ivory Coast la. Because Gabon play nañu ñoom, I think Kenya bi moo nekk suñu first time ñu war a play ak ñoom. Ak Burundi.
Yeah.
Yeah.
Waaw, xam nga, like, respect to other team, but the only team boo xam ne dinañ make problem to Gambia. Ivory Coast, waaw, gars yi, waaw, gars yi doon home and away 3-3, 3-3, 3. Soo xoolee seen play still now, fu ñu play, xam nga, comme seen level bi ak suñu yeneen players yi du benn. They will be the favorite between the Gambia, but now Gambia, xam nañ game by game la ñoo demee, because su mënee win suñu home games yi, war a jël 6 points ay si Burundi ak si Seychelles ak si Kenya. So ñu battle ko ak Gabon ak Ivory Coast. So waaw, a bigger team. Te fii soo finishee second, which more higher point, di nga dem play off still now, nga play semi final, nga play li fi naka, nga play home and away semi final, nga dem play final pour nga dem play semi final, final nga mun a bokk 10, because dañoo yokk World Cup team to make it fourth. Waaw, so bii is a chance for us. It's a chance for us. Maa ngi jël suma Mali la, waaw, loolu la rek. Mali dóor Mali, waaw, loolu la. So we'll do everything. Waaw.
In Africa.
Ñu def everything pour lose ak at home. Because francophone ñoom seen dëkk soo fa demee, they can love it anyhow pour mun laa win. But the best thing rek, nañ win suñ home games yi, parce que away from home ñu mun a am, su munee am benn draw si kaw Ivory Coast mbaa lii, because ñoom neen tamit dañoo play, second result mun a happen tamit foofu. But a team, respect to team like Burundi yooyu, Gambia ñoo si upper level ak Kenya. Kenya seen national team bi long time compete, dañ leen ban fii CAF yooyu ba still now léegi la gaa ñëwaat. So this is a chance for us. Maa ngi jëba kii sax Mohamed Sinera mu ngi tooñ Bax. Let's go Canada, USA ak Mexico, Latino friends yi, xam nga ñun mooy Latino friends is loading. So this can be our chance. Why not? Because the bunch of players ñu amee in our disposal, especially the under 20 bu demoon ni si World Cup bi nii, su ñu lay play with some of our young players am ne still now they are pick up their form. Comme maa ko doon fi off the mic, comme the like of Musa Barrow, Ibrahima Koli ak naka sa jamono Abdoulaye Diallo, ñoom Mourou, waaw, blend leen with those players. Waaw, bu ko am na ñoom James ñu fi, ñoom ñi ñu fi nanga ñoom Sane, other players su leen blendee def leen, because li qualifier round dafa yàgg, 3 years la. So am na some for 10 games, so am na some of our players dañoo age tamit, level fitness level bi tamit du fa nekk. Su usee ñooñu, I believe that the Gambia can make it to the World Cup, even with the absence of Ivory Coast, we can even top the pool. Yeah.
Groupe bi, five games home, five game away. Luckily, suñu Independence Stadium bi dina mun a available pour all these games. Gambia war ko play fii back home. Mu nekk very important games. Waaye nag ne comme ni ko nit yi waxee rek, Ivory Coast daal ñoo fa nekk bigger team. Waaye, you know, we are all big teams now.
Yeah, Mbay, xam nga, like in every preparation as coaches, danga dee mun a am sa drawing board on what you want. Man, on this, what I want is we need seven wins minimum out of 10. We need to gain 21 points out of 30. That is the target. Man, We dare not to lose more than three games, and we dare not to draw. Suñ draw against Gabon ak Côte d'Ivoire, both home and away, I don't have problem with that. But drawing Kenya, Burundi and Seychelles inside the Gambia, no, that's something loo xam ne mun nañu cause a lapses of having the chance to go. We have to make sure that xam nga all these Kenya, Burundi and Seychelles, playing them at home, it's a must-win games of 9 points. It's a must-win games of 9 points. As a coach, man foog naa ne we need 21 points as a task up to 30. Seven games out of 10. And if we draw against Gabon ak ñu num tudd sax, Ivory Coast, then that's not a problem. Waaye lii tamit, xam nga, comme ñun tamit as Gambians dañ war a try by all means mu nekk something loo xamante ni comme it's memorable, loo xam ne nañu mën a yóbbu. And lu ñoo mën a yóbbu mooy bokkoo nekk benn, bokkoo nekk benn in a sense of all aspect and all direction. Let us not take in the British way of supporting individuals in our games. Man dama feel ne even in the government system, Mbye, we've been to AFCON last year. Cameroon su ñëw play sax, you just don't need to look onto your phone. Soo génnee si biti rek, da nga xam ne Cameroon ñu ngi play. Everyone puts on their national team jersey. Yeah, ñu ngi dóor banner, flyer everywhere.
Ñu ngi samp fu nekk Cameroon.
It's colorful. Mbay, da nga gis ne kii Ibadu yi sax, gis, Mbay, gis na Ibadu yi sax, abaya yu ñu dee sol sax, it's Cameroon lii naka tudd, Cameroon national team jersey. Da nga ci ñeneen ñi sol yu yellow bi, ñeneen ñi sol yu green bi. So these are things yoo xam ne comme man dama feel ne.
Balaa kii di Gambia versus Congo.
Ñuy approve ni stadium bi, dinañ defee special programme yi pour sensitize public bi on.
Yeah, Mbay, man dama feel ne there is even not need to sensitize. I think we need to draw measures. Dañ ko war a miin. Xam nga, let's ban all club jerseys entering in the, yeah, apart from, yeah, Mbay, these are things yoo xam ne because of they métti individual. Ok, ñun ñëpp ku nekk dafa am individual star, ku nekk dafa am koo gën a bugg a sa xol. Waaye when we come to nationality, xam nga, ñun ñëpp dañ war a bokkoo nekk benn. If you have a national team jersey, you print whosoever that you want to print his number to. Waaye in the lii naka si stadium bi, nañ try by all means ñu am benn bu colorful boo xamante ne at least nañu mun a dimbale. Because maa ngi remember game against Gabon biir, no, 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 game against Congo biir Congo. After the game, I was having a chat with Musa. Ma ne ko ne boy, ma ne ko lu ma mënta understand mooy soo leen losee ball bi immediately, noonu leen dee dawee pour lii naka tudd sax, defend. Xam nga, it's very welcoming. Ma ne ko lan moo waral loolu? Mu ne ma ne boy, mu ne ma gis naa ñii di moment suñu amee ball bi ñu ngi attaque, suñ duggee suñu own half dafa am benn sound bu gaa di sound su su full stadium. So yow sa boppa da ngay xam ne comme ñii am na lu xew. So from there everyone, xam nga, tend to be compact back and behind. Ba dañoo laaka, xam nga, soose al nga jinang ñëpp ay wàcca si. So ñun tamit we need to have a slogan. Ñun tamit we need to have a ways. Boy, stade bi, to be honest, seat C is very colorful. Man dama feel ne, Mbay, even sax in the ticket sales, soo jaay, soo jëndee ticket, every ticket ñu jox la benn Gambian lii naka tudd sa flag bu ndaw. It's colorful. These are things yoo xam ne at least gis nga dëkk bu ñëw daf ñu ragal. Ñun dañ war a, ñun fans yi, spectators yi, yeah, dañ war a build a atmosphere boo xamante ne ñun ku ñëw daf ñu ragal. Ku ñëw dafa feel ne waa fu mu ñëw nii, fii nekkul dëkki collègue point, talk less of points. Ba pare tam nañ bàyyi tamit football, ñun ñëpp a bugg a win, no matter how you outside di support, ñu nekk di play, ñoo la gën a bugg a win. Ñun nag, ñun we are fond of something. Opponents comes in the Gambia and feel so relaxed and so comfortable. Feel so relaxed and feel so comfortable. Mbay, those days are gone. There is no fair play. Fu mu am si football rek mooy si biir field bi. Ñun gis neen against Gabon nu mu fa demee. Bu ñu demee, gars yi jaay ñu dof. Bu ñu ñëwee fi, bu ñu leen ko wonee fan lañ dem, we qualify straight to AFCON. And from there, even on the fans, we give them the hell of a night. These things have needs to continue, waaye nekkul in a aggressive way boo xamante ni dafa cause violence. Non, na nekk in a supportive way boo xam ne the opponent will feel ne fii nekkul dëkk boo xam ne point sax mun nga ko fi jëlee. And we on the right direction boo xam ne at least, Mbay, things are very positive in players pathway. Xam nga léegi fu mu nekk nii, Mbay, I think ne ñun coach yi ñoo des nag.
Thank you very much. Ñu laal ñaari mbir rek dem mooy Kambo
United back to the second division. Medina United, ñu ñëw nañ si second division bi.
You know, it's very interesting Kampo, new teams ñoo nekk di ñëw. Dafa mel ni teams yu nekk di wàccee Kampo nekkul di ñëwaat.
Waaw.
Hawks, Red Hawks ñoo wàccoon, they could not make it.
They couldn't make it,
you know, I think also gisoon nañ Sporting Real tamit ñu doon bokk ci qualify round si, waaye no, Medina ñëw nañ from Banjul, Serekunda United.
Second year.
Team bu yàgga.
Waaw, team bu yàgga. Serekunda seen bopp moo surprise.
Team bu yàgga.
Yeah, dafa surprise parce que Serekunda bu gaay relegate.
Ali Sow am na team léegi fu mu nekk.
Non, waaw, waaw, da nga struggle. Serekunda last year daf lay fight relegation. Serekunda tuuti mu tas. Because Waaw, lu mel, waaw, waaw, nga Loolu la rek, moom kenn ak ñoom seen yeneen gars yi fii boori Serekunda school ñoo dee struggle.
Comme Serekunda East bi, East bi. East bi dafa wàcc.
Because Serekunda dafa yaatu.
Non, dafa yaatu. Maa ngi ñëw foofu. Serekunda nekkul comme benn gox la, bu ko xam na ne former Blackpool la woon. Team bi Blackpool la woon, team bi réer, team bi dem ba daaw, fekk ay change tur bi sax, def ko Serekunda United, fine. Ba nga after team bi dafa dem ba amu doon, bu ko Serekunda dafa rëy, rëy boo xam ne Serekunda fii dafa am team, fii mooy, soo déggee Serekunda mooy heart of the Gambia, comme juma lu mel si doomi Adama. Serekunda noonu la mel, Serekunda warut a ñàkk a players. Soo waree Serekunda, Kanifing bi yëpp ba Bakoteh bi yëpp Serekunda la, ba Abuko yëpp Serekunda la. Just Serekunda mooy dëkk bi, waa just danga ko demee kii, waa Serekunda mooy tur bi. Da nga ñëw Abuko Serekunda la, Bakoteh Serekunda la, Kanifing, Ebo Town yëpp Serekunda la, warut a ñàkk a team. Bala nga jaba ñoom seen team bi, area bu ngay nekk, da nga ko jëlee à concept boobu, open ko, mu ñëw team bi doon fa am financial problème. Team bi am na ko xam ne bëggoon ko jëloon sax sponsor ki time gars yi eggoon first division ba after gars yi ne non, duñ jaay percentage, kooku génnee loxo ci team bi, team bi dem, team bi suu, team bi ñaata years bu relégué, every year daf lay fight relegation, di mun a bokk a playoff. This year la gars yi ñëw rek, jegal seen boppa ndoy mag nga am lok, ëpp seen pool sax. After gars yi ñëw am finish second, gars yi ñëw qualify teew playoff, gars yi ñëwaat. But right now, lu ma ñaan Ibu Loli ak ñoom Ayma, na ngay open team bi, allow Serekunda warut a ñàkk a team. Boy, soo déggee football Gambia, Serekunda doo ko fa génnee. Right now ñoo dominé even national team. Boy Serekunda soo la fa génnee. Exemple, Moussa, fo nga boole ko Serekunda, Jamano, Ibrahima Koli, fo nga boole leen ay Hamza, waa Serekunda, ñoom ñi naka sax.
Hamza.
Bëri na sax, boy Serekunda.
Ali Sow.
Ali Sow, ñu yëpp waa Serekunda yi si national team bi, ñoom Souleymane Mar, Abuko yëpp Serekunda la bokk.
Serekunda.
So Serekunda dafa war a am divisional team. Waa nga ñëw si dëkk nga ne Gambia, area bi amul divisional team. It's very, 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 Very bad.
very embarrassing.
But thank God they are back. Te dëkk team boo xam ne da mun a deewoo. War nga waral kay play match. I wish nga seetaan seen match yi.
Seetaan naa final, final moom fa.
Waaw, man Man ma gënee Bakoteh sax, Bakoteh penalty, penalty, penalty shootout.
final moom fa.
Suñu la score, balaa nga score gars yi. Te soo score.
Yéen a jiitu gars yi, gars yi ñëw, gars yi ñëw equalize.
Te su dee penalty moom pare. Doo win seen ñaari game yi penalty ko win.
Yeah.
Win penalty, penalty ko win. So dafa team
Seen goalkeeper is a very good lad. Is a very good lad.
Soo demee Kanifing, Kanifing am na team sax, mun ngaa jël Kanifing player, mun ngaa jël Ratikunda player, mun ngaa jël Bakoteh player. Fu nekk mun ngaa ñëw nga mu represent Serekunda. Because Serekunda is a bigger zone la. So na ngay yaatu comme la wax, seen team bi da nga ko tëjoon, moo tax loolu nekkoon difficult. Team boo xam ne dafa financial problem sax, kenn di dimbale gars yi. But right now, with the help of ñoom Badou ak yeneen gars yi, ñëw nañ tey pom xaalis demale team bi. Still now, da nga war a open, open up. If not, fu gars yi jógee, da nga faa delluwaat de. Yeah.
Ak ñii di BK West, West in Frankfurt, bu analyse dina, you know, because
Yeah, Mbay, no, no, Mbay, man bi xam naa ne suma gars yi Busumbala dañ ma mere. Waaye bi I have to be selfish on that, xam nga, because man I am registered in football, waa Banjul. Waaye in originally waa fan la, Serekunda. So man, all that I predict is Medina ak ñii nu tudd Serekunda United. Xam nga, and hard luck to Busumbala because deserve nañ ko because they fought so hard, waaye it's football. Dina métti nag, but na ngay understand ne, xam nga, they've never come this far. This was, Yeah, this was the best opportunity.
Trop. Absolutely.
They got. This was the best opportunity. Yeah, and hard luck to their coach, Chati, and the whole Busumbala. Yeah. Soo ko seetee, Mbay, they've scored in the third minute. And he scored in the 32 minute. Mbay, gis nga in football, as a coach, yeah, in football as a coach, you need to be concentrated more. First 15 minutes and the last 15 minutes. Gis nga the mid 15 minutes boobu noonu, comme players awareness daf dee high. From there, the coach doesn't talk much. Bàyyi ko xel sooy seetaan football, coaches yi, they mostly talk much on the first 15 and the last 15.
So da ngaa gis ne man suma own logic lu ma jox mooy Busumbala, they've scored Medina in the first 15 minutes, lack of concentration. And Medina equalized in the last 15 minutes on Busumbala, lack of concentration. Serekunda United, bu ñoo score Busumbala is in the last 15 minutes. So soo ko bàyyee xel in football, most of the goals that are being scored mostly timely should be the first 15 minutes and the last 15 minutes, both first half and second half. Yeah, and congratulations to Serekunda United. Kampo lu mu wax, it's very important. Xam nga, like, divisional team dafa ute ak nawetaan. Nawetaan mooy gox mbiri fo enjoy. Divisional team should be something loo xam ne comme dafa war a yaatu. Xam nga, moo tax saay Bacha daf ko dee wax, comme ñu dee wax ne comme lan moo tax team yi Kombo yi di ñëw play si Banjul. Football amul boundaries. Am na benn dee sax coach Sumba mu ngi ko fi doon wax, waaye mënut a defend boppam. Football amul, there is nowhere in the constitution fu ñu wax ne comme boundaries fii ak fii, soo nekkee fii warloo mun a play fii nii. Football amul boundaries in the Gambia, gisuma ko fenn. Waaye xam nga, nañ yaatal team bi and understand daf dee métti doo, because léegoo léegi xam nga mbay nga nekk si koñ bi as a coach, xam nga, nga am sa ay yeneen doo ñu ngi si team yi nekkuñ di play, the pressure daf dee serious. Mbay, man maa door coach, man suma mag laa njëkk a génnee 18. Yeah, in the game boo xam ne it's a tight game, very decisive game, waaye dafa def something loo xam ne it's, xam nga, it's wrong and goes beyond the rules and regulation of the team. Then from there I have to take a step. Dafa métti mbay. Suma pa lu ma njëkk a wax rek daf ma oo, ma dem si kër bi, bu ma demee uyu ji ko, mu ne ma ne foog nga ne yow bugga nga sa own blood. Yeah, xam nga, so if you are not keen on decision making, it's always a problem. Yeah, waaye tamit na gaay understand li liggéey, there is no friendship in business, in sports. There is nothing like friendship. If you want results, there is nothing like friendship. Moo tax ma ngi ko doon sometime, ma ngi ko doon vet. There was a time that we were live, maa ngi wax ne maa ngi ko tooñ BST ak Real de Banjul. Mu ne ma no, baj Real de Banjul suñ ko toog, ma ne ko vet 6 points amul magaraka. Xam nga, so these are things that they need to understand and they need to, xam nga, try to, xam nga, know lan moo taxoon team bi wàcca. It's very important because bu gaay di door, dañ dooree comme dañ bugg a éeg, and officially gaay éeg nañ. Finally they let them refresh their mindset back. Lan moo tax gaay wàcca? It's very important because tey naa 2018 la gaay éeg, la gaay wàcca Campo O 2017 18. Waaw, 17 18, I think, yeah, mooy, waaw, noonu la.
Non, 2017, no, yàgg na, non, Serekunda moom 2016 yooyu. 2016, 2016, yàgg na bu gaay almost 7 years gaay nekkul.
Waaw, it's serious. So
ñoom dañ wàcce noonu second division rek, wàccaate noonu la gaay wàcce. Maa ngi remember, waaw, 2016 la gaay relegate.
Yeah, it's good that they're back. Waaye the most interesting thing is Medina. Mbay, this shows ne football is money. When you spend, xam nga, you gain results easily. Because Medina, soo ko bàyyilee bàyyi, last year dañ ñëw jël place yi ñi nu mu tudd sa Lions of Banjul and taking Lions of Banjul seen place bi, and this year officially it became Medina United. Maybe dañ ko jënda 100% or so. So da nga gis ne Medina invest bu gaay invest in Gambia football fraternity, soo demee seen complex bi and the way the structure of the academy and the way they are, to be honest, mbay, they deserve nañ fu gaay nekka. Deserve nañ fu gaay nekka. They are newly promoted team and newly set up team, seeing themselves in the second division. And a very big and hearty congratulations to the Medina board, from the board to the last person, that's the kits manager of the team. Congrats to them and wish them a very successful second division league, 2023-2024.
All right, thank you very much. Quickly, BK West.
Then ñu dem quickly.
Yeah, Mbay, actually, BK West, it's xale yi. The most important thing, it's not about winning games to me. Because xale yi, they deserve to be happy. Xale yi, soo gisee nu gaay mel, dafa dem ba to a moment boo xamante ne even their opponent tends to support them.
Absolutely.
Because of lan? Ambiance bu gaay nekk tam. Man dama dee follow seen every game. And dama dee am ay videos on them, how they are. Xam nga, nu mu mel, it's very lively. And all that I'm, xam nga, wishing is, xam nga, by all means, yal na leen Yàlla may and the team owner, xam nga, actually am a deal In Frankfurt, at least pour xale yi gën a mën a showcase seen talent, because warta em fii. Dafa nekk something loo xam ne is a continuation process. Waaye tamit ñun tamit as Gambians ñoo xam ne am nañ the financial muscle, let them try to reach out to the academy owner and jéem a seet naka la ñoo create partnership ak yooyu, because dafa métti. Funding this is not that easy. And congrats to the founder of the academy and congrats to the kids. They really have fun, and that's the end of it. There's no loser in this. The most important thing is being there and competitive and am exposure. So we just wish to see them in the next under 17. Some of them develop to the under 20 and see them in the national team. So these are pictures yoo xam ne comme lii dañ ko war a keep ak yooyu for reference ëllëg.
Bakos moo nekk ku tubaab bu taxawaay bi. Waaye dafa def left foot am.
Left foot, ok.
Just like Yankuba Minteh.
Gaa ñu ngi am benn number 14.
Waaw, tubaab bi watch ko rek, laajte ko nit yi rek, ne la wane kii dafa dangerous. Dortmund ñoo ko soxla first expression ba nga parents ñu ne xam nga léegi bëggul mu dem am that western life. Waaye léegi keroog maa ko jam, ma ne ko léegi foo nekk? Mu ne maa ngi dem grade 10 this year. Ma ne ko ne gis nga football lu mel, xaalis bi ak léegi. Ma ne ko nag bu la kenn discours di la wax ne bul play football. Mu ngi toog very calm.
Yeah, for sure.
Magam mooy Lamin Boro, just next to suñu gannaaw kër, mooy opposite John fu ma dee camp bi, after boori ñoom capitaine bi soo ko fee rek léegi foofu la nekk. Beneen ndu bi nag.
Yow Mbay, ñi dañ enjoy seen bopp rek. Soo leen gisee, maa bi su jeexee dañoo téye seen sabar yi di tegal di xam nga. So this, it's very lively and ñu ngi gis tamit the under 15 team, which is Tijan Jaiteh Foundation, and xam nga comme Kampo nu ko waxee, it's been since 2007. Si la gaay géej Norway Cup. Sant Yàlla, this year dem nañ. So ñu ngi wish gaay a very good luck and a memorable tournament boo xam ne it's a pathway tamit, because soo ko bay most of these professional players, even the likes of ñoom Neymar, ñëpp play nañ Norway Cup.
Norway Cup, waaw.
Norway Cup is a cup boo xamante ne at the player pathway is very easy. Dafa mel ni this under 17 and under 20 World Cup. These are tournaments yoo xam ne comme scouts yi dañ fa dee bari and agency dañ fa dee bari. So we wish them a very memorable one and a successful one. At least xale yi suñ ñëwaatee, at least they earn something in football and it creates a pathway to their life.
All right, thank you very much. Thank you very much, Kampo. Thank you very much for following Star TV, ma Sport Bantaba. Gërëm Bass ak team bi, mu nekkoon a very, very, very long weeks yu nga xam ne amuñu woon lii di sport, waaye dellusiwaat nañ. Bi rek so insha Allah, Flash Sport dina dellu si on Tuesday, dina dellu si. Then also on Sport Bantaba dinañ dellu si waat as usual, batch kii di Kampo. Ñu jox leen dox daje ba next week, insha Allah. Bye bye, stay tuned.